Ñaar ñu jotee.
Su ma yoon nekkul ci la ñu jote, waaye man
Allo, mu ngi écho ni.
Écho bi bàyyi na wala bàyyiwul?
Mu ngi écho wala écho wul?
Écho bi baax na wala ba waa léegi baax na, écho wul dara.
Ok, jàkkaarloo bi la woon daal.
C'est bon, léegi baax na.
Ok, léegi kon mën ngaa tontu sama question.
Indiwaatal sa question bi.
Ma ne.
Nga ne.
Yaa live démb ci problème bi nga xam ne mu ngi am, te problème bi ku ne xam na li ko initié, Maam Ndiaye la ak Mama Vulgaire. Nga ñëw wax ay wax yu rafet ci Maam Ndiaye, loo xam ne kenn du ko dindi, ku ko dégg danga koy rafetlu. Maam di jigéen ju mën góor, ku brave, yaayam jaaykatu ndox la woon fa mu jóge, lépp nga wax ko, jekkal ko ba mu nice. Waaye tey ñu duppee la l'avocat des femmes. Boo làqee ku mel ne Maam Ndiaye, jekkal ba mu jekk teg, te tuddoo Mama Vulgaire, waxoo dara ci moom, xel bu gàttee mën nañoo yaakaar ne dangaa làq doom dóor doom, wala maam moo jekk, Mama Vulgaire moom moo ñaaw bàjjen. Nuñ ko mën a jànge?
Non, kenn ku nekk nu mu ko mën a jàngee baax na, awma ci problème, parce que nit moom da nga war a respecter nit yi seen xalaat ak seen gis-gis. Ku ne moom xalaatam. Li ci njëkk, man saa yu ma xëyee si suma life bi, li may def mooy damay sol li ma neex, toog fi ma neex, wax lu ma neex. Ku mu neex ak ku mu naqari, loolu yéen la, waaye man li ma neex rek laay wax. Muy benn. Ñaareel ba, ñaar ñu jotee su ma yoon nekku ci. Ñetteel ba, àttewuma. Man àttewuma, ñëw naan kii a tooñ ak kii a nekk ci dëgg, du suma cër. Ba ñuy ànd tàgguwuñ ma, yëgaluñ ma, xawma luñ àndee. Ba ñuy jotee it tàgguwuñ ma, yëgu suma yoon ci jotee. Li ma am droit nag te sañ ko mooy am cofeel ci maam, ma gis leneen ak leneen, ma encouragé ko, wan ko na ko ñàkk taxuta bon te borom jom nga. Mais waxuma benn yoon maama nekk ci dëgg, Mama Vulgaire a tooñ. Dama ko sax tuddut ba muy tooñ ak nekk ci dëgg, loolu du suma wax. Mais bu ma toogee communiquer, sañu ma bañ ko communiquer. Ku ne communiquer nam la neexee, mais man saa yu ma toogee suma sées bii bañ ci ba boole ci jënd sumay micro, li ma bëgg a wax rek laay wax. Ni ma ko bëgg a waxee it noonu laa koy waxee. Maanaam lii mooy suma tontu ci mbir mi. Lan la maam joteeg Mama Vulgaire, dégguñ ko suma gémmiñ. Ndax maama tooñ ak Mama Vulgaire a tooñ, dégguñ ko suma gémmiñ, waxuma ko. Am naa cofeel ci maam, gis naa harcèlement yaayam a nga kaso, ma yërëm ko, encouragé ko. Ña ko bëgg ma ne leen bu leen saaga, dee leen ko tapote. Lii laa def. Képp ku set sa xol set, nga doon nit ku baax, bëgg lu baax, dérangé wu la. Mais ki mu dérangé woon démb, bu ma yëgoon ne dina la déranger, bu wallaahi konoon ma yokk ci bombu démb
ba mu saf sàpp. Mais pour man wax ju rafet, wax ju baax, ñëpp lay neex. Mais bu ma leeroon ne am na ñaari nit yu muy déranger, konoon ma xëpp ci bomb gën a saf-safal mu gën la
mitti. Encore une fois, fi may daanale ci question bi mooy man suma communication, képp ku mu naqari rek loolu laa ci bëgg. Raison yi taxoon mu naqari la, wax ma ko ndax ma yokk ko.
Képp ku mu neex, ça va, merci. Mais man daal, ni ma ko waxee woon démb ci maam, noonu laa koy waxee tey, noonu laa koy waxee suba,
noonu laa koy waxee gannaaw suba.
Maam, maa ngi lay encouragé. Sa rongo ñi yaay dina fer. Yaay jaaykati ndox bi mujjee ci ay or. Harcèlement yi li nga tekki moo tax. Lii de laa wax démb. Yow mu métti la ba nga naan dama làq doom ak dóor doom, ku si suma doom ak ku may làq. Amu ku may làq, amu ku may far. Ki ma saf mooy maam, ma wax ci moom la ma saf. Waxee ko nam ma neexee. Li bonoon mooy maam yaa nekk ci dëgg, su boobaa warut ma, góor la, dama war a yem place yi góor. Li bon mooy diw yaa tooñ, maa ngi tooñ jàmbur. Mais dama bëgg maam mu neex ma, ma toog suma life, woowuma kenn, man neewuma kenn tàppateel, neewuma kenn partagel, ku indi sa bopp yaa teew. Li fi dégg mu naqari la démb nag moom maa tey moom. Te bu ma xamoon lan la it ma yokk ko tey, waxaat ko ba mu gën a neex. Da nga am beneen question?
Ok, wax nga noonu ba pare ba fas sa kanam. Ok, jërëjëf.
Non, damaa ñaaw mais fas ma suma kanam.
Ok, léegi bi ci topp mooy dégg nañ la wax ya nga wax ci maam, ñaawlu wuñ ko, mais tey dafa doon benn histoire boo xam ne xam nga Sénégal ni muy tëdd, ñun dañoo seytaane, foo jaar ñu ut fu ñu far ci ñaar ñoo xam ne doon nañ ànd ànd bu rafet. Tey maa ngi seetaan vidéo yi, sama yaram daw ci, donc yàlla na fa yàlla delloowaat jàmm. Mais waxuñu ni da ngaa tudd maman vulgaire wala da nga koo saltel directement, mais sinon li tax nga tàmbalee ci maam yem ci maam, te na nga encouragé maam, na nga waxee baax baaxi maam, mënoon nga ko waxee yu maman vulgaire te defoo ko. Lii moom mooy laaj bi.
Bu ma ko xamalul nag.
Ok.
Man xaw ma maman vulgaire, xamaluma ko mbon, xamaluma ko mbaax, xaw ma ko.
Ok.
Dama ko xamut.
Ba pare daf dut suma itte, maanaam moom xaaral, xaw ma maman vulgaire te moom du suma objectif, du suma itte, xaw ma ko. Léegi dama war a wax ci moom force, xaw ma ko, yitte lu ma ñoruma. Man ca kama ñor laa dooree wax ci moom, yem ci moom, point. Loolu màndute la. Li bon mooy xamoo nit ki ba pare di ko askanal mbon, loolu baaxul.
Man taluma ko, waxuma ci moom lu ñaaw, waxuma ci moom lu rafet. Bismillah ci maam, sadaqallahul azim ci maam. Fii laa yem.
Dugguma sax seen jotee.
Ok, da ngaa encaissé wala encaissé ko?
Man maa ngi ci Dama encaissé, waaw.
Da ngaa encaissé?
Wallahi lazim dama encaissé.
Wallahi lazim.
Billahi wallahi tallahi dama encaissé.
Ci maam.
Déedéet.
Wax baa yeggut woon. Maam Ndiaye dalaa fay ngir nga waxal ko.
Maam attanu ma, mënuma fay. Bi may liggéey liggéeyut, bi may ñam ñamut, bi may dugg avion duggut. Ma dem ca daara ja ba tari jàng angale ba mën koo wax, gisuma lu ma maam mën a fay ci àddina. Du ma sàkku alal ci maam, du ma sàkku xam-xamu diine ci maam. Koo ëppale rek nga mën a fay.
Yow la neex kese képp nga xëy rek waxal maam yu baax. Amoo ci benn intérêt.
Dama leen Non, dang ne ma danga encaissé, ma ne la waaw, ma waat ko. Gàtt xam-xam nga yem ci laajoo ma loo encaissé, parce que yow laaj nga ma danga encaissé, ma ne la waaw, mais ndax xam nga lan laa encaissé?
Waaw, dëgg la, yegguma foofu. Xam da nga am keese koppar xaalis.
Dama encaissé histoire Maam Njaay, lam dund ak nam màggee, ma dundee ko, ma yëg mettitam, ma gis luy dal ci kawam te ma njëkk ko faa jaar, ma encouragé ko, xam ne noon yi bugguñ lu mooy mu daanu. Loolu laa encaissé. Même histoire maam ka man maay doomu jaaykati caakri bi, mooy doomu jaaykati ndox bi. Ma dem ba dugg avion, dem ba am oto, kër, di dem fu ne ci àddina, mu dem ba chinois yi mën koo woo. Même histoire boobu ma gis harcèlement yi, loolu laa encaissé. Ma encaissé métit bi, encaissé naxar bi. Bul fàtte mukk, damaa jógee Gàmbi ñëw Sénégal, dem ba doon dérangement, di déranger ñu bari, déranger yoo xam ne kenn xamul bopp bi ak geen gi.
Léegi nag bu loolu amee, ma gis ko am histoire bi ma am, mu jaar fi ma jaar, ma gis ko ci mettit ak naqar, ah mettit ak naqar boobule ma am, mu am ko, ma ñëw di ko massawu, di ko ñaanal Yàlla, di ko encouragé. Loolu laa encaissé naa ba mu bari doole.
Yaa may dégg?
Bu baax.
Ok, échowul?
Déedéet.
Maanaam kon maam ak Cheikh Ahmed Cissé en quelque sorte dañoo am même histoire wala seen histoire dafa méngoo. Cheikh Ahmed moo doonoon ki yaayam doon jaay caakiri, maam Njaay moo doonoon ki yaayam doon jaay ndox. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ut yoonam, ut markam, ñafe ba am tur, am taxawaay, am marque boppam ci jamono. Lii moo tax nga jël maanaam histoire maam Ndiaye transmettre na ko nii nga ko transmettre, mais amoo ci benn intérêt, positionné woo ci benn yoon, atte woo xeex, yeddoo kenn.
Am naa ci intérêt.
Mooy ban?
Positionné wu naa. Ok, ci lan laa am intérêt? Ci lan laa positionné wu? Mooy wax ji ma ko wax, suma intérêt mu ngi ci. Ma yëg ku ma bokkal histoire, ma di ko wax ni nga ma ko laajee nii rek rek rek, suma xol mu ngi tooy. Man maa ngi yëg ne lii histoire dund la quoi, du soo biis, du dara, looy dund la, loo yëg la, maa ngi koy fiil. Ok, man dama farak Maam Njaay.
Maam su tooñee moom laa faral, suñ ko tooñee moom laa faral. Waaye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jàngalit bu tooñee nan laa ko war a
dimbale. Dama ko naan maam yaa tooñ, te loolu mës naa ko wax ci téléphone, mu nangu ne moo tooñ, mu wookam tooñ, jéggalu ko. Maanaam maam bu tooñoon àdduna yëpp, man Cheikh Ahmed moom laa faral. Su ko àdduna yëpp tooñee moom laa faral. Waaye bu tooñee am na position bu may taxawee, yonantoo ma ko jàngal, buñ ko tooñee am na nu may taxawee. Waaye maam mu ànd ak xaritam nag juboo moom duma ca dugg. Gis nga bu fekkoon ne maam ak mama vulgaire rek la, konoon ñi ci wax yëpp duñ ci wax. Bañ ca waxee ñu bari bëgguñ mama vulgaire, ànduñoo ak moom. Maama déranger ñu di ko wax loo xam ne jégg na joteem ak mama vulgaire. Ma xam wax ju bari nu muy def psychologie jigéen, ma di ko massawu naan ko dalal, lii amul solo, Sénégal nii la mel. Lu Ousmane Sonko déggoon maam du ko dégg, lu Macky Sall la déggutoon démb maam du ko dégg, te tey ñu ngi naan den ko réccu, den ko namm. Fii mooy suma position. Beneen bi mooy man damay bëgg di tontu tontu bu leer. Képp ku wax ne maam daf ma jox xaalis, maa ngi la naan wax nga dëgg, daf ma fayoon pour ma wax nga dégg. Yow comme dégg nga ba ne den ma fayoon rek, maam réussir na, ma ne réussir na, je suis le plus bel communicateur du monde, parce que yaa ngi may déglu. Mu leer la ne dañoo fay nit ki nga toog déglu ko. Nit ki amul valeur, waaye yow amoo jom di déglu kuñ fay muy wax ngay déglu. Man kay boo xoolee jëmm ji ma ne xaa rek nga xam ne den maa fay, dawal dem. Waaye yow ñu fay ma, yow fayuñ la dara, nga toog déglu ba pare am joti commentaire yooyu duma ko weddi. Mais mbës gis nga nit booy ànd ak moom mu fay la nga dem waxal ko, kooku du la mus a respecté ci àddina.
La nit fayale fayee nga waxal ko, nit kooku du la mus a respecté ci àdduna.
Déedéet.
Waaw, loolu am na solo de.
Te man
lu garaaw de.
Masali ak mama ko ëpp xaalis? Masali am, mama amul dara. Xeexal naa ko ci kaw Masali. Masali yónnee ba yónnee avocat yu mag pour man ma bàyyi ko mu jox ma 4 millions, ma bañ.
Masali waaw, mooy combat booba.
Du combat bi, mooy ki mbiiraloon bañ ko.
Waaw, waa ji waaw, combat la woon rek, kooku nga doon combattre pour mu nangu xale bi ak kii accepte ay jël responsabilité am.
Ok. Xalil Baay sëti Baay la. Faral ko moo gën a nekk bës ci man. Bi mu fi biiralee xale bi bañ, dama taxaw na ko lii du dëgg.
Dëgg la.
Saa yoo xeexalee ku ñàkk Da nga iñaan saa yoo xeexalee ko am den la fay.
Waaw, loolu Sénégambia.
Man nag dama na laan waaw den ma fay ba pare avance wax nga dégg.
Man suñuy néewal nit doole. Ami Collé Dieng, bi ma xoolee vidéo am, commentaire ku nekk naan dafa dof, na ko mbokk yi téye. Ñaata la ma fay moom?
Pour ma encourager ko, motiver ko. No Face bi mu fi génnee ci Mia gise, Mia ñaata la ma fay moom? Te keroog bi may live dugg fa, Mia laa doon jàppale, ñëpp gis ko. Ñaata la ma Mia fayoon moom? Actuellement nii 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 nii, Lat Diop mu ngi ci kaso gi. Lu tax may communiquer ci moom? Ñaata la ma mën a fay? Ku nekk kaso lu mu mën? Nit ñi ku ci ñam liggéey, am sa entreprise su bopp, nit
du wax nga ne ko den la fay. Soo gisee ñi bind den la fay yëpp, xamuñ xaalis, amuñ xaalis. Waaye ku mës a takk 10 millions boo moom mu fekkee nga xool ko nii, bu nit waxee di nga xam ne kii munuñ koo fay wala
den koo fay. Mais pauvre yi nga xam ne dañuy ñaan connexion rek ñoo koy wax, di dugg ci connexion jàmbur yi parce que xamuñ xaalis. Maa ngi toog di xaar ay 50 carton àndala buri yu war a dugg biir Amérique, benn bu ne 1000 dollars la, ça c'est 50 000 dollars. Te wax naa ne ba may gëj a dégg maam ñëwuma ci kër gi, te kër gi 8 August 2024 laa fi dëkk ba août, loolu du un an. Septembre, octobre du un an 2 mois. Dégguma ko téléphone. Sentiment bu réel ci nit jarta dégg ak ñàkk a dégg. Te ma wax la leneen. Man kenn rek maa musa ànd ak nguuri Macky Sall ba fii ñu toog, doo mus a gis chèque bu ma signé, doo mus a gis kilifa bu ma yónnee Wave. Man bi ma doon jëflanteeg politiciens yi seen xaalis, duñ ma ko Wave. Léegi su ma maam doon jox fu muy jaar du Wave. Maam nga xam ne moom ak fansam yi amuñ nëbboo, bu la joxee bis bu tàkkee suba toog na la maa la joxoon nangam. Nandite laa. Man duma lekk fu làmp nekk, day lëndëm ma raas ko lekk ko. Maanaam boo xamee suma personnalité di nga xam ne kii mënuñ koo fay ci lii. Musuma jël xaalis yi signé, musuma jël xaalisu banque, te lu ma lekk ci nguuri Macky Sall ñu ko lekk bariwul. Ci soi-disant influenceurs yii na ne bu may nandite du tey sax. C'est pas hasard ma ñëw rek ne sëriñu nante. Man bu ma doon lekk, am na ñu ma dul lekk seen xaalis. Am na ñoo xam ne seen xaalis yàpp xaj la, julliwul, wirdewul.
Yàpp xaj la, julliwul, wérduwul.
Deri xaj laa bëgg a xam nga deri xar dina julli, deri gëléem julli, deri nag julli, mais deru xaj julliwul, wirdewul.
Ok.
Am na ñoo xam ne seen xaalis noonu la, parce que buy génn am na kenn ku ko yëg, ñaar ñu ko yëg, ñett, dañuy dem ba yàgg rek muy dawante ci audio. Te man dama miini million nag, dama miin ay million, wallahi miin naa di maye million, Yàlla rek mooy suma seede. 4 at a ngi nii musuma toog 2 weer yu ma mayewul 1 million, amul. Dama miin di ko maye.
Ëtt sa dëgg la.
Donc ku comprendrewul fekk la nga toog TikTok dafay jàpp ne yow doomi loolu nga boo xam ne saa yu la nit ne am 200 000 nga dee. Non, man joobeewuma noonu.
Dëgg la.
Du ma doxee noonu, mais bugguma justifier te duma justifier, mais damay wax rek mu leer ne saa yu ku ñàkk ñëwee ñu ne non, da ngay wax ci lii, wax ci lële, wax ci lële pour waa ji jox la xaalis. Non, te duma musa toog naan noo nguur gi yónni neen nit woo neen ma, duma doxee noonu. Mais amul kenn kuy nekk ci politique te soxlawuloo Cheikh Ahmed communication amul. Mais dama taxaw di ko wax waxaat, kenn duma mus a dégg Pastef su ruubee rek passé. Te nguuru Macky Sall la bu njëkk ba neexoon na, mais right now ñoom ñëpp ku daw li mu ngi ci kaso gi, ku nekkul kaso noppi na.
Bu xaalis rek taxoon may wax, xam nga ne léegi nii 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 nii, bu ma jàppoon Cheikh Bara Ndiaye di ko défendre, El Malick, Waly Bodian, maanaam nguur gi dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg relevant te mënuñ koo am. Mën naa leen a téye fu baax, communiquer ci ñoom. Amadou Ba ak Abass Fall ñoo gën a soxla communication ci nguur gi léegi. Donc man xam naa xaalis. Xaalis bi dëgg fi mu war a ñëwee mooy
2026, 2027, fekk Sonko ak Jomaay duuloo, milliardaires yi jóg pour xeex nguur gi, milliardaires yi lay jóg pour samp leen, fa la xaalis ne.
Million bu ma ñàkkoon ci 2 at yi, fa laa koy récupérer. Sénégal système la. Moo tax sëriñ si dañuy jóg lekk benn 1 milliard, tëjuwaat, ñu naan sëñ bi tëju na. Mais milliard mën nga cee tëju 4 weer. Mais tey benn 1 million Maam Ndiaye wala 2 million Maam Ndiaye, lan laa ci mën? That's only $3,000. Te yow xam nga ne ànd neen jëndi bagage ci toggukaay rek $2000. Waa léegi kooku nan la ko $3000 mën a taxee mu toog taal laay fam? Man yow bagage lekk togg rek $2000. Ba pare ñu ànd ma nduggee $1000 sa kanam. Léegi kon kooku lan la ma $2000 mën a?
Dëgg la de.
Li ma doy ci xaalis, maam amu ko pour jox ma ko. Bu ko amoon ne du ma ko jox.
Man pour nga may ma xaalis ma yëg ko, da ngay commencer 10 millions. Moo tax bi ma koy invité, ma ne ko he, boo ma mënta jox 1 million jëm kaw, séddale ko. Te yow bis boo accepté suma invitation, ma maye 1 million. Donc man li ma faralee maam démb, noonu laa ko faralee tey. Keneen ku faral keneen, su ma yoon nekkul ci loolu. Maam moo ma saf, moom moo ma neex, ma wax ci moom lu ma neex. Kum neex ça va, kum naqari ça va. Mais wax dëgg Yàlla, miin naa million de.
Macha Allah.
Te nekk ci nguuru Macky Sall ba mu jeex, musoo signé sec. Man Cheikh Ahmed Cissé, musuma dem bureau jëli fa xaalis. Man ci kër gi rek wala Jakarta. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, ci kër gi rek wala Jakarta, musuma dem bureau. Xaw ma sax bureau kilifa yi fan la. Parce que xam naa ne bés bu nguur jeexee ñu enquête, bés bu enquête génnee, rapport génn, te buñ ma tuddee duma set. Te kala ko doon jox ba signé loolu dem na. Xaalisu Covid bi ñaata nit leen ci woo, te biñ ko doon joxe dafa leeroon. Waaw, man bu dee ñam naa binduñ ma, bu dee ñamuma binduñ ma, te duñ ma musa woo ci Covid bi. Te bu ma ñemee Yàlla xam na, bu ma ñamut Yàlla xam na. Xam nga du ma toog na impliqué suma bopp ne lekk naa, su boobaa maa ko wax suma gémmiñ. Mais dama ne bu ma ñemee xam naa, bu ma ñamut xam naa, te duñ ma woo, duñ gis suma tur ci rapport. Ndax jamono ba nga may jox, xam naa ne joxoo ma ci dëgg. Danga may jox ndax yaa fa toog, danga may jox parce que am naa audience, waxkat la, da nga bëgg ma wax. Donc yow signé woo, man du ma signé. Waaw, encore une fois, bu ma ñemee Yàlla xam na, bu ma ñamut Yàlla xam na, mais duñ ma musa woo man. Kon li Sonko wax ne musuma sàcc, man it mën naa yëkkati suma loxo ne musuma ñam, parce que amul fuñ ko bind. Niñ ko mëntee jàpp ci sàcc leen, ma mënta waxee ne bés bii yaa lekk lii am lii. Man mënuma jaar foofu noonu yëpp ñëw Amérique am beneen live di sëggaat ci benn 1 million ak 2 millions, du ma ko def.
Soo amee leneen nga wax ko, mais maam démb, maam tey, maam suba,
et toujours pour maam aussi.
Macha Allah, maam démb, maam tey, maam suba, maam ëllëg. Mais ci biir coow loolu, xaalis daf ciy ñëw tout le temps. Maam moo mayoon mama, mama moo nangu woon. Dem nañ ba ci biir, mama dajale na li mu jot a am, jox na ko, filmer ko, ñii filmer nañ. Ci biir commentaire yi nag, fi sama laaj jëm mooy da nga ciy gis ñu naan man da xaalis bi buñ ma ko mayoon du ma ko jël ndax daa bari coow. Mën na coow, mën na laa topp. Xaalis day bari coow bay topp ba xaalis, coowal xaalis boobu di la topp.
Xanaa xamuloo bu la Yàlla musalee dëgg, xaalis sax day néew lu muy dugg ci yow. Xaalis dafa ànd ak cat, dafa ànd ak seytaane, dafa ànd ak coow, dafa ànd ak bàkkaar, dafa ànd ak lépp. Waaw, moo tax man dama bëgg xaalis. Su amul coow bugguma, su mettiwut bugguma. Ay xaalis dafa am coow mooy la coow li xaalis bi la wër, mais 10 000 bi boo ko téye woon du wax. Xaalis bi amul coow, amul xaalis bu am coow.
Mën a am rek na am. Am daal feeg loroo nit amoo ci gàcce rek dagan na.
Am fekk loroo nit tamoo ci gàcce dagan na. Parce que
Diine soriwul, dégg-dégg bu ndaw la.
Macha Allah, ma profité dem ci laal ci tuuti ci thème octobre rose bi balaa ñoo tàmbali, ndax maam yëkkati na ci 2 millions jox ko benn association wala mouvement boo xam ne Rox nga ca pour jigéen ñi nekk ci octobre rose bi, maanaam ñu ngi ci mois d' octobre. Tey ji boo amoon tuuti kàddu yooyu sànni ci octobre rose boobu ci jigéen ñi nga xam ne dañuy am cancer, di am jafe-jafe yu mel noonu, tey lu muy doon?
Mooy nguur gi defar centre yi mu bari, mu taxawu ñooñu, ndax feebar boo xam ne bu la dalee nga xalaat de sa wér doo ko xalaat, danga ciy ñàkk yaakaar. Boo demul jalis, yaa ngi dem lii, yaa ngi dem kinésithérapie, xaw ma nu mu demee noonu. Nguur gi rek moo leen war a mën a taxaw. Mais ma laaj la dara ci loolu ah. Rox su rëw, rox su gajak ngeer, rox su mi mànduwul, rox su miy dugg ci viwu nit ñi, saytaane bi. Waa lii yëpp xam nga ñu ngi koy wax parce que moo ko def. Waa léegi bu defee lu baax dañ ci war a noppi?
Déedéet.
Lan moo tax liyam warul réew mi?
Waaw, laaj delloo naa la laaj bi.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Rox, lu bon lu mu def ngeen wax ko, waaye jëlaat leen micro yi te nodd lu baax li, waaye wax leen ne mu ngi taxaw ñi am cancer, mu ngi war a dajale 10 millions.
Mu ngi leen di wutal lekk, di leen defal lépp. Loolu tam tudd leen ko, tudd leen loolu.
Su ngeen ko tuddul, moom moo leen di gën. Su boobaa naa fekk ngeen di doon, du ngeen yem ci naa fekk, harcèlement lay doon, du ca yem, mais da ngeen di wane seen mbañeel ci nit. Comme bu defee dara ngeen 72 heures ko ba mu tëj ay micro commentaire. Léegi nag nde tu ubbi leen commentaire yi nag, wax ko ne ko lii baax na, yaay première tiktokeuse ci Sénégal ak Gambie bu war a dajale 10 millions pour ñu am cancer. Wax leen loolu tamit, da ngeen koy wax bi, dagg leen loolu ngeen dugal ko, ngeen dugal ko seen page yëpp. Gis nga doomu aadama boo koy critiquer ci lu bon, da nga ko war a gën. Te ku def lu bon nga wax ko, mu def lu baax nga noppi, kookoo la gën. Ndax au moins moom wa atbahi sayyi'atal hasana tamhuha. Waaye yow defuloo dara, topp nit ki rek, négatif rek ngay gis, négatif rek ngay gis, négatif rek. Kon yow Rox sa la gën. Waaw, boo ko ne caga nga ba pare na ko gaja ngeer nga réew nga soxor musóor lu ne nga wax ko ko, awma ci benn problème. Moo nekk ci toile bi, ñu wax ko ko. Mais nag bu defee lu baax wax ko nag, yow it du la wàññi dara. Tudd ko, tuddal lim def. Maa ngi leen di xaar ngeen tudd ko yéen ñëpp, yéen ñi ko dégg yëpp ngeen tudd ko. Donc octobre rose moom, ñaanal ñi am feebar wér, ñi amul ñu moytu.
Macha Allah, macha Allah. Bu ñu jugee foofu, Mahaza lu muy tekki?
Lii lan la?
Lii lan la? Yulus.
Illustrate departed soul, loolu la bëgg a wax, maanaam nit ñu for ñu màgg ñi génn àddina. Xam naa ci Jomaay nga jëmati.
Yow tam da nga encaissé, ma def la lu Sénégal di def, encaissé ti nga rek, ripaas bi dugg na.
Léegi tey li tax ba sawar ci laaj la lii mooy yow dégg nga anglais au moins.
Li mu bëggoon a wax mooy illustrate departed, illustrate.
Mu ne ah, looloo tax mu ne paate.
Waaw, paate, illustrate departed. Departed mooy ñi fi jógee.
Yulus.
Xam nga ñaari L la, ILL URSTED, illustrate. Léegi nag Xam nga Ilara Mendy, Iliara Mendy nekkoon.
Moom di yulus. Ijara, waaw, Ijara Mendy, waaw.
Waa, ñaari L la.
Waaw.
Loolu noonu la ko prononcé, waaye ku jàng da ngay yegg niveau bi Jomaay di waxee nga comprendre. Ku jàngul nag da ngay reetaan te doo xam looy ree. Ñu bëri ci Sénégal ñu ngi reetaan Jomaay, boo leen waxoon lu mu wax xamuñ ko.
Dëgg la, man ngay gaaral xanaa.
Déedéet, ñu mel ni yow, yéen ñëpp ah. Maanaam gis nga nit balaa nga koy ree ci anglais, da nga koo war a tene, dàq koo anglais, jàq koo jàng, dàq koo pronounce ba pare nag door koo ree.
Mais ñun ñooñu di ree Jomaay, ku fi ñëw Amérique ñu ree la.
Dëgg la.
Jeeg jaa ngi nii di ma seetaan nekk Amérique, ñoog seen doom yi dañuy ragal a làkk anglais parce que boo waxee sa doom du xam.
Waaw, mais ñooñu duñu ay président, duñu ay ministre nag, sëñ bi.
Non, président lan leen ko sant pour mu làkk anglais bu baax, non wala?
Ah, war na cee bokk de.
Ok.
Voilà.
Ban français francophone moo làkk anglais te juumut?
Barewul, bu dee am na.
Macky Sall la toj na fi kaas yi ci anglais ba pare. Mais da ngay améliorer di comprendre. Gis nga, làkk bu mu mën a doon, dégg ko ak nga influent du benn. Man maa gën a influent Diomaye Faye ci anglais, mais moo ko gën a dégg. Dégg làkk ci grammaire bi la. Mën nga dégg te soo làkkee nit ñi yuuxu. Boo demee Afrique si dañ la naan "Open the door." Open the door, xam nga mooy lanam?
Déedéet.
Open the door.
Ah.
Open the door.
Open the door mooy tëjal bunt bi.
Open door. Soo demee Angleterre, ñun dañuy wax bota, fii di wax bota. Angleterre ba tee bi sax du ñëw ba. Pronunciation doesn't make a perfect language. Nga làkk-làkk bi mu neex, taxul ne dégg nga langage bi. Bërëda yi dañuy làkk, dañuy jàng maxaarijul xuruuf, bu ñu làkkee arab nga miir, mais naxu xamuñ ko, jànguñu luxa, jànguñu balaaxa, mënuñoo jubbanti arab bu jub. Mais soo ne shams wa shams wa duhaaha, suñ ko jàngee sa xol bi sedd. Mën a prononcer ak dégg langue du benn. Kii dafa bind liir, mais niveau anglais bi, yow da ngay dégg anglais door koo xam. Mais ñu bëree ngi reetaan, dégguñu. La preuve, bi mu ne illustrate departed soul la commencé di tudd
ay tur.
Tur yooyu noonu mooy dellu ci illustrated bi, because lañ def ci history Kenya that makes them illustrate.
Ok, mooy yulus bi.
Waaw.
Yulus leen commentaire yi. Waaw.
Donc gisuma lu ci bon, mais ñi koy reetaan gisuma lu ci bon, ñi koy défendre gisuma lu ci bon. Politique la, foo daanoo APR dañuy reetaan. Politique la rek. Ñoom tam noonu leen doon reetaanee Macky Sall la.
Macha Allah. Bi ci
Ñoom tam noonu leen doon reetaanee Macky Sall la. Donc ay reetaan la rek. Ah, da ngay reetaan après, mais reetaan bi li ma gis mu jëriñ Bassirou Diomaye Faye, fàtte woon ne mooy président, mais au moins ñëpp a ngi koy taf, Afrique yëpp di ci waxtaan. Loolu day yokk Diomaye Faye. Daf koy yokk. Ba pare xam nga voix am dafa neex.
Voix kan?
Bassirou Diomaye Faye. Voix bu neex la am.
Si.
Yeah, voix bu neex. Loolu dafa gondi Afrique ba nit ñi di seet président bi mooy kan, mu gën a siiw, mu yokk cote de popularité am. C'est bon. Moo tax ma ne internet lu négatif amul. Moo tax toujours may sàkku ñu 72 heures ma. Gis nga Diomaye Faye liñ ko reetaan nii, dafa yokk cote de popularité am. Te ñan ñoo ko yokk? Waa APR gratuitement.
Man de voix bu neexu Diomaye bi de ma.
Non, sérieusement, mais man am naa voix, xam naa voix aussi. Voix bu neex la am, dafa am voix bu neex moom Diomaye Faye, voix boo xam ne c'est exceptionnel.
Moom Diomaye. Oh yeah.
Voix bu neex la am.
Bu ko voix bu neex bu loolu.
Non, sérieusement, dafa am voix bu neex, xam naa li ma la wax. He has a very nice voice.
Sorla. Voix kat moo neex nga ne yow.
Ba voix wu Bassirou Diomaye Faye dafa neex, xam naa li ma la wax. Voix kay ma la ci wax fayee ko bor.
Ok, ma continuer.
Su la neex.
Ok. Dette cachée. Dette cachée bi ñu doon wax boobu ba léegi, dette cachée, dette cachée, ñu dem ba Macky Sall ñu laajoon ko ci, mu tontu ci, mu ne mënul comprendre lu tax ñuy wax.
William Ruto, Ladies and gentlemen, members of the Kenyan government,
Kii dafa neex baat.
Honorable members of the National Assembly and Senate,
Dafa neex baat.
Honorable members of Judiciary, ladies and gentlemen, members of the Diplomatic Corps, the Honorable County Governor of Kitui, ladies and gentlemen.
Xam nga tey
Neex na kay.
Wax weesuwul lii mu wax ci xam-xam ni ñëpp la nuyu ba nuyu gouverneur bi nekk ci county bi jotaay bi am. Protocole bi baax, ñu bind ko mu baax, mu liir ko ak baat bu neex, ñëpp reetaan. I think bayre bee ëpp daal, loolu rek laa ko foog man xorom bi
Ak suñu ignorance.
Sénégal moom dëgg-dëgg amu ci ñoom kàddu, ñoom dañoo torox, awma yaakaar ci ñoom, torox neen ba pare.
Ok, Yulus.
Illustrate departed.
Yulus of the party.
Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, Swahili la.
Before I begin, I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr.
Dëgg la.
Raila Odinga, a former prime minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family of Kenya.
Déglul bu baax.
I pay tribute to the memory of the illustrious departed.
I pay tribute to the memory of the illustrious departed.
President
I pay tribute. Ban anglais leen bëggati?
Est-ce que tamit bu Jomaay war a waxatee anglais du la àbb ba pare?
Non, moom moo ma tax, parce que lu gën a important mooy everything is perfect.
Oh yeah.
Pronunciation la. You change it, you can be good, you can be better. Scottish in Scotland, they struggle to communicate with Liverpool.
Oh yeah.
Waa London yi duñ mën a dégg waa Liverpool. Boo jugee Liverpool, Irish yi dañuy am problème déglu la. Amérique fii ku jugee Atlanta mënta communiquer ku nekk New York. Anglais yi du comme yàlla ak yàlli.
Ruto mooy lan?
Ruto nit la, tur la.
Ok.
Donc gisuma fi dara lu luy problème bi. Ñun ñi nekk, gis nga, xam nga ci yow maa ngi wax English bu perfect. Ah, doomi sénégalais wala doomi Gambie bu fi juddoo, su ma waxee daf may joxaat nopp na ma loo wax, parce que baat bi diis ci ñun dafay oyof ci ñoom. Hippopotamus, xam nga man nii laa ko waxee. Bu doon doomi anglais, hippopotamus, pare na ci. Donc gisuma reetaan quoi. Su man li ma doon reetaan moo doon mu yàq baat yi. I pay tribute to the illustrious departed. Xaw ma lu ñu ci war a ree, parce que boo déggee fi mu teg anglais bi, I pay tribute, si doomi séeréer nga ne ko waxal ak anglais ci anglais. Ah, kii bravo waaye ak baat bu neex.
Macha Allah, kon félicitation Diomaye.
Félicitation.
Mbaa ñoom bu ñu la déggee ak ni ngay baarale baat yi nii di prononcer muy neex ci anglais, duñ yaakaar ne da ngay kokkali?
Buñ ko yaakaaree du suma faute. Man communiquer rek laa man. Ku ne da ngay déggee, sa liberté la de.
Ok.
Am na ku ci mën a dégg sax ne dama encaissé.
Dëgg la.
Waaw, mais dama leen koy respecter d'abord.
Dëgg la.
En monde communication, wax ji mooy sa devoir. Nu nit ki di déggee, devoir am la. Man mënuma jël suma devoir wax li ma sax ba pare di contrôler nooy dégg.
Dëgg la.
Noo déggee rek, c'est bon.
Dëgg la, dëgg la. Ba léegi dañuy taxaw ci gouvernement bi, dette cachée. Dette cachée bi ñu doon wax di ko jiiñ Macky Sall, dafa sàcc xaalis bi, dafa am lu mu leboon nëbb ko nangam sàngam. Ba tout récemment ñu laaj ci Macky Sall, moom mu ni comprendrewul dette cachée naka la mën a amee, buñ ci amee ay preuve nañ ko indi. Mu mujjee envoyé avocat am, mu ñëw dugg Sénégal. Avocat ba ci résumé daal la mu wax mooy dette cachée amul, rapport caché moom moo am. Ndax bu fekkente ne dette cachée dafa am, ñoom ñiy joxoñ baaraamu tuuma nañu génne rapport yooyu noonu, te rapport génnul. Naka nga mën a àttee dette cachée bi? Lu am la, lu amul, nan la mën a possible? Ak.
Ba xam lu ñu mën a génne rapport bi teg ko gaa yi téye lu palpable.
Ñaari sénégalais ñoo am. Sénégalais bi nga xam ne bu ko Ousmane Sonko ne dafa weex, moom du laajte comment, daf naan tàll. Mu ne ko ñuul na, mu ne ko kukk. Kooku avocat Macky Sall la bu ñëw ak bu dee la yemale, yoonam nekku ci li Sonko wax la gëm, point. Mu am beneen sénégalais boo xam ne lépp lu Sonko wax rek mu ne du dëgg. Lu Sonko mën a wax mu ne du dëgg. Kooku dafay yàkkamti analyser waxi Sonko ba ne dafa mën a fen, mais soo ko laajtoon lan mooy rapport caché ak dette cachée, mënut leen a faram-fàcce, jàngut ko, xamu ko. Mais dégg na ñenn ñi ñu ne dette cachée amul rek, gàcce Sonko la rek mu nekk ci di wax. Waaye léegi man su ma waree communiquer ci ñaar ñi, kan lay waxal? Donc dama lay tontu, xaw ma ci dara.
Doy waar de.
Noppi gi rek, noppi, xaw ma ci dara.
Par dañoo parloo.
Li moo am, kii gàcce Sonko moo ko ñor, kii bëgg na Sonko, déglu ko ba lu Sonko wax rek mooy dëgg. Man ma war a toog ci ñaar ñooñu analyser di nandite. La ma cee tontu mooy xaw ma ci dara.
Yaa kenn du la yóbbu kër yaama de.
Bañu ma ko ma fa yóbbu sax, waaye dama bëggut a tardé. Xam nga nitu intérêt laa nag. Wax loo xam ne damay wax ba pare, ñii di yuuxu naan ah du nit, ñii naan ak a mën a duul. Dama ko du tal. Moo tax dette cachée ak rapport caché, comme kii leen ko wax, yónnee na avocat am, neen ko réglé rek, ñu ngi xaar résultat final bi.
Dette cachée bi nii daal ba doo ci yee yàbbi.
Yéey naa yàbbi kay, danga ma déggut wala?
Non de, li ma dégg doyul.
Aha, mënuma ci dara. La ma la waxoon sànq rek, ni ngay déggee moom duma ko nangu. Mais man li may wax laa mën a wax naa ba pare. Li ma wax kay kenn mësu ko cee wax sax nag.
Mais yow nag loo noo ko noo jànge lan mooy dette cachée? Noo ko jànge loolu? Maanaam noo ñu ko mën a expliquer ñun ñi xamul ñu mën a comprendre dette cachée?
Maanaam les mots dette cachée képp. Pas li Ousmane Sonko wax.
Dette, waaw, le mot dette cachée.
Ok, mooy ñu leb ne ñun 100 la ñu leb, fekk du 100, am na lu ñu nëbbu ci 100 yi. 150 la ñu leb, nëbb 50 yi, biral 100 yi. Loolu mooy bor bu ñu nëbbu.
Loolu ak tappale la.
Bor bu ñu nëbbu la. Bor bu ñu nëbbu la.
Waaw, ku nëbbu bor tappale ka.
Waaw, mën nga ko firee noonu, waaye lii bor buñ nëbbu la.
Loolu ci yow sa xalaat possible na ci gouvernement?
Xam nga suma xalaat du compter.
Mooy xam-xam bi, waaw.
Ok, ci lu tegu ci xam-xam, bu possible ñi waroon a jubal a dëngal, waaye bu lépp jaaree yoon kenn mënu ko, parce que fi ngay maanaam cour.
Cour kii, cour lan? Cour d'appel? Déedéet.
Cour suprême.
Cour suprême mooy mën a autoriser président de la République mu dem leb ci alalu turu askan wi. Bu ko Cour suprême autorisé wul, président sañut a leb ci turu askan wi. C'est pas Assemblée nationale de, Cour suprême moo mën a nangu pour président de la République dem leb. Léegi mu jógee Cour suprême, jaar fam jaar ba nga bind FMI, ba FMI jox la, nga nëbb ca bor bi. Fan nga ko nëbbee? Fan nga ko nëbbee? Cour suprême moo la ko nëbbal. FMI mi la lebal 150 moo ne kaay ma jox la 150, nga bind 100, wala bañ la ko lebalee ba pare yaa soppi kayit yi. Fan nga ko nëbbee quoi? Xam-xam nanguwut dette cachée, amul fu ko xam-xam mun a nangoo. Mais rapport caché mën na nekk parce que yow yaay joxe rapport. Mais ba ngay lebi, ka ngay leb moo la naan jaaral fii ma lebal la. Fa nga jaar nag am na ci loo xam ne du yow. Waxuma Cour des comptes. Li may wax xam naa ko, yéen ñi ci commentaire. Cour suprême moo mën a autoriser président lépp ci turu askan wi. Lii laa wax. Ku weddi tey di nga nangu suba. Président mënta jóg rek lépp ci turu Sénégal. Cour suprême ñoo ko koy autoriser, pas Cour des comptes. Waxuma loolu. Mais
dama wax ma ne Rapport caché mën na am ndax yow yaay bind rapport, mais dette cachée mënul am ndax du yow yaay lebal sa bopp. Buñ la lebalee ba pare, lañ la lebal rek leen la lebal. Booy def rapport nag mën nga caché.
Rapport caché mën na am, dette cachée impossible, mënul nekk.
Kon mën nañoo fekk ji avocat Macky Sall bi ñëw ne dette cachée mënta am, mais rapport caché am na.
Mais képp ku la ne dette cachée mën na am, na la laaj fan lay amee, na la wax rek ban point la dette cachée mën a amee. Bu ko tontoo rek, loolooy rapport caché.
Kon daal nañu fàtte dette cachée te concentré wu ci rapport caché.
Mënul am. Xaaral, yow bi ma lay leb, nga lebal ma 100 000 francs, fan laa mën a nëbbee bor bi?
Waaw.
Ci rapport bi.
Waaw, ci biir rapport bi, te yow la ngay bind.
Su boobaa rapport caché la.
Ok.
Mais bor bi mënuma koo nëbb. Yow FMI yaa ko mën a nëbb. Su boobaa du Macky Sall moo ko def, FMI ko def, te FMI du la lebal ba pare di ko nëbbu. Maanaam am na yoo xam ne jarta jàng ak dégg français, sa xel mi ngay utiliser rek, point. Yow laa leb 100 000 francs, nga lebal ma ko.
Man mu leer ma ne 100 000 laa la lebal.
Léegi Waa léegi ñu ne bor bi nëbbu na. Fan la nëbboo?
Waaw, yenuwul maanaa de.
Rapport caché mën na am, dette cachée mënul am. Kenn rek a mën a def dette cachée, muy FMI, te moom lu mu ciy gañe? FMI mook Sénégal ay partenaire leen. Sénégal dafa soxla FMI, FMI soxla Sénégal. Léegi Sénégal jaar fa mu war a jaar, FMI yëkkati xaalisam jox ko, nguur gi nëbb ko askan wi. Loolu rapport caché la, waaye du dette cachée, ndax bor bi du mook askan wi. Askan wee fal président, Cour suprême autorisé ko mu lebi, kon askan wee lebi. Bu ma lebee 100 000 nag, ñëw na la 80 000, 20 milliards yi ma nëbb mooy rapport caché, mais du dette cachée. FMI lebalut kenn parce que sa lexi dafa rëy wala sa lexi dafa wala danga ko neex. Dafa am ci ay normes yooy tegu ba pare. Doo toroxal góor jigéen, doo indi loi buy rey nit, doo nangam liñ tuddee démocratie nga nekk ci yii yëpp nag. Soo ko amee ba pare, nga door a taxaw indi nag lan la sa askan am. Am nga zircon, am nga nangam, am nga nangam, am nga nangam, yii yëpp ci la ñuy dajale lebal la. Moo tax du ñu lebal fu am dictateur. Léegi nag boo paree, yow en tant que président, pour nga leb da ngay indi leetaru conseil, Cour suprême, indi leneen, indi leneen, indi leneen, indi leneen. Su ko defee nag ñu door laa lebal. Bor ak rapport du benn. Dette cachée mënul am, rapport caché mën na am. Te Macky Sall weddiwul rapport caché am na. Avocat mi weddiwuñu rapport caché am na. Nguur gi ak Sonko mi noon dette cachée am na, ba tey mënuñoo indi preuve. Da nga gis fu fenn Ousmane Sonko indi preuve?
Déedéet. Ousmane mos naa indi preuve.
Waa Pastef yëpp, waa Pastef yëpp ak lu ñuy mën a défendre, loo wax ñu ne non, yaa ngi juum, comprendre loo, ba tey indiwuñ preuve ne lii mooy dette cachée, parce que lu amul mënta am preuve. Rapport caché am na. Ousmane génn nañu nguur gi fi nekkoon dañoo leboon nangam, rapport bi ñu jox lii la, rapport bi dencee caché. FMI lii la wax, rapport bi lii la wax, wuutee na. Su ko defee ñu xam ne nguur gee ñu nëbb, waaye dette cachée musul mën a am. La preuve, FMI nee na ñoom yëguñu dette cachée. Na leen Ousmane wax ana dette cachée bi lan la, nu mu demee. Ci biir loolu moo lay permettre nga laajte benn question. Moustapha Ba, ancien premier ministre de finance, dafa dee naturellement wala den ko rey? Bu fekkee dafa dee naturellement, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Bu dee den ko rey, kan moo am intérêt ci rey ko? Question la booy laajte, doo tuumal kenn, parce que bi muy dee xam nga nekkoo fa, nekkuma fa. Te ñun en tant que jullit gëm ne na Yàlla moom bakkan. Mais da ngay you ask the question: ndax dafa dee naturellement wala den koo rey? Bu dee dafa dee naturellement, rapport autopsie bi ban la France génnee Ak lu tax Sénégal ne dañuy defaat? Ak ndax ñaari rapport autopsie yëpp transparent na? Ana rapport yooyu? Lan la génne? Ku amoon itte ci mu dee, ana ordinateur am bi? Ndax famille bi jotaat neen ko wala ordinateur bi dafa réer ginnaaw bu mu dee? Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne man xaw ma ci dara. Non, man xaw ma ci dara, aw ma ci benn xam-xam, waxuma ci dara. Dama ne leerut suma bopp en tant que doomu aadama, en tant que sénégalais.
Question la.
Question la, waaw. Autopsie bu France def ba mu dee, anam? Sénégal bi mu ñëwee dañ koo jël ci biir mbokkam yi ne dañ koy autopsie, anamu loolu? Ordinateur ba mu doon liggéeyee, anamu? Ndax mu ngi ci mbokk yi wala ordinateur bi dafa far réer?
Xel tey na de.
Donc lii lépp mbir la yoo xam ne man leeruma te xaw ma ci dara te waxuma ci dara tamit. Mais rapport kese am na, date kese amul.
Dëgg la. Ci yoon, maanaam yoon, man bu ma la joxoñee baaraamu tuuma, yow yaa war a indi preuve ne li ma la joxoñ baaraam tuuma amul, wala man mi la joxoñ baaraamu tuuma maa war a indi preuve?
Non, tuuma amu fi.
Non, damaa laaj man.
Comprendre naa, moom laay wax. Non, moom laay ma ne tuuma amu fi. Yow yaa nekk ci nguur. Wax nga ba toog ci nguur, xool rapport yëpp. Yow waratoo tuumaal kenn, da nga war a tiiñal. Nguur du tuumaal, day tiiñal. Ndax lépp lu muy wax am na rapport bi, téye na ko ba pare. Dafay ñëw tiiñal la na la lii mu ngi nii. Mais nguur guy tuumaal warta am. Opposition moo war a tuumaal nguur, nguur di leeral. Waaye nguur dafa war a tiiñal, waaye du tuumaal.
Nguur du tuumaal. Ayow, sécurité bi yaa ko am.
Waaw.
Finance yaa ko am. Sa biggéey signé. Yow la ñuy jox rapport yi. Ngay tuumaal.
Nguur daa war a tiiñal.
Waaw, nguur da lay tiiñal. Yaa doon dafa weex, ñuul a ngi nii, rapport baa ngi am, loo ciy tontu? Mu tiiñal la. Waaye nguur guy tuumaal warta am, jekkut sax nag. Ah, jekkut de. Opposition daal mën na tuumaal, toog di fen di duul rek, nguur gi di leeral. Waaye dem ba toog sa table bi, Sénégal yëpp ci benn table nga war a tuumaal, dafay métti, dafay métti.
Te ginnaaw bi nga téye lépp.
Rapport ya nga doon wax yëpp mu ngi sa table léegi. Colonel boo woo mu wuyu la te du la wuyu si, da lay tóojal. Police boo ne fanaanal ci mbedd mu mu fanaan. Ngay tuuma.
Ngay tuuma.
Kan ngay tuuma? Da nga war a tiiñal. Nguur du tuumaal, dafay tiiñal.
Ay, tiiñal leen commentaire yi. Ex ministre bi Pape Malick Ndour, dañ ko woowoon nañ ko moom it. Bañ ko woowee tëye nañ ko fa, mel na ni fanaan na. Ba mu xëyee ñibbi na. Gars yi daal ñu ngi leen woo di leen tuumaal wala di leen tiiñal, mais ku dem ñibbi wala ku ñibbiwul it yaa nga toog, waaye ba léegi dara setul. Affaire Pape Malick Ndour bi, noo ko jànge, bu dee am nga ci jàngat?
Affaire yi Pape Malick Ndour bi dafa waree lu garaaw te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Kan moo ko jàppalu bañ war koo def garde à vue, ak kan moo ko bàyyilu bañ setal ko ci lépp luñ ko doon toppee? Fanaanut de. Den ko woolu, procureur nga Paris. Moom cagatu rek lay def moom. Bu cagatoo ba sonn dem Màkka naan day wër Kaaba gi.
Moom
Procureur ci boppam.
Procureur, waaw.
Moo signé ne neen ko def garde à vue. Ñu toogaat bàyyi ko ne toppuñ la dara. Diggante boobu lan moo ci xew? Loolooy wax.
Ah, bonne question. Xel tey na.
Ousmane Sonko ko jàpp lu Diomaye Faye ko bàyyi. Man kay nii laa la koy waxee, amul chercher gauche ak droite.
Déedéet. Nga ni Ousmane Sonko
moo jàpp lu Pape Malick Ndour, Diomaye Faye ko bàyyi.
Ah déedéet, gëwuma loolu nag sëñ bi. Loo mus a wax, loo mus a wax, ma ne ah te xaar leen résultat. Mais Sonko moo jàpp lu Jomaay moo bàyyilu. Ah non non.
Waa léegi waa xaar waa Waa xaaral neen demee xel.
Non, diis na ci man. Ah ay ca.
Kan moo woolu Pape Malick Ndour? Maanaam ba mu doon tukki.
Xam nga police bi daf ko teg na ko xaaral. Kan la doon déglu moom police bi?
Ah, mu nga doon wax ca téléphone ba de.
Bim ñëwaatee na ko setal ne la, ñëwaat na ko toogal, mënatoo dem, toogaat na ko dañoo jot instruction ne mënoo génn réew mi.
Waaw, moom mu dem ba tàyyi ci situation bi.
Kan moo nekkoon ci téléphone bi?
Ah, jar naa laaj.
Muy benn. Ñaareel ba den koo woo mu wuyu ci. Kan moo bind ci journaux yi ne den koy def mandat dépôt ak ku ko signé? Du procureur. Nan ngay signé nit mandat dépôt même pas 4 heures de temps nga setalaat ko ne ko demal ñibbi? Ci diggante bi enquête bu baax da cee am ba procureur jot ko ba setalaat ko ba bàyyi ko mu dem. Bassirou Diomaye Faye moo woo Bamba Cissé directement. Na ko waxal procureur mu bàyyi kii te setal ko. Bamba Cissé woo Ousmane Sonko wax ak moom na ko lii la ma président wax, ñu def ko mu ñëpp ñibbi. Sonko ak Diomaye actuellement ñu ngi ci problème bu rëy.
Déedéet kay. Sonko ak Diomaye barki Dembo Njaay ñu.
Que les présidents liggéey bi la ñu sekk, mais ñoom ñaar ñu ngi ci ay réeroo yu kenn xamul bopp bee genn gi.
Ah, sëñ bi waxati na. Nee naa la li ma ragal ci say wax mooy doo waxantu.
Non, dañ am problème, dañ am problème parce que Diomaye xam na ne réew mi dafa kale te Diomaye xam na ne Ousmane Sonko bloqué Sénégal.
Sonko ak Diomaye neexoowuñ, loolu moom du lu may mën a dégg. Patriote yi duñ ko mën a dégg.
Non, man seetuma luñ mën a dégg ak luñ mënta dégg de, mais Sénégal dafa bloqué, doxut. Ousmane Sonko moo bloqué Sénégal.
Ousmane mooy kan ki topp ci Diomaye?
Ki topp ci Diomaye moo bloqué Sénégal. Bu doon wàcc tey réew mi neex tey. Li tax mu bloqué Sénégal mooy dafa gëm intérieurement ne mooy président te simple premier ministre la, na yem place.
Ah, nga ni buy wàcc tey, buy wàcc tey.
Ousmane Sonko boo yëgoon ne wàccee neen ko tey réew mi neex tey, moom moo bloqué Sénégal te yëgut ko.
Waaw, bu dee loolu, bu dee bu wàccee réew ma neex, yàlla na wàcc.
Mbës, sérieusement.
Boo nee sérieusement ba prononcé ko rek ma may la nopp.
Sénégal dara doxul.
Ña fa ne wax.
Xam nga lan moo tax?
Lu tax?
Ñaari nit ñoo xam ne musu ñoo taxawal entreprise, mënuñ lu mooy toog di lire ay dossier juuti maan nga jël leen jox leen réew. Xoolal in America. Amérique laa wax de.
Lii su ma demee jënd, den may jox reward, den may jox xaalis man.
Sénégal léegi boo demee Auchan jënd, den la naan fayal ci li nga jënd. Amérique boo jëndee ñu may la xaalis, Sénégal jëndal yokk.
Foofu la réew mi toll.
Loolu xeli juuti maan la, mais du xeli njiitu réew. Juuti maan rek moo mën a xalaatee noonu. Sénégal léegi da ngay dem Auchan jënd yokk, ñu ne la fayal nangam, ñu ne léegi Wave boo jotee fayal. Amérique boo jëndee ñu may la xaalis, boo lebee yow yaay fay intérêt. Sénégal nag boo jëndee fay. Ban réew mu avancé ci àdduna ngay dem jënd fay? Sénégal képp. Loolu xalaati juutumaan la. Ñii xamuñu lenn lu mooy toog ci bureau, toog ci bureau dajale ay dossier xool, xamuñ nu ñuy lijjantee xaalis. Moo tax biñ leen falee xamuñ fu ñu jëm. Sonko demul Italie ne euro bond xaw ma diaspora bond.
Waaw.
Juuti maan loolu juutee koy def di.
Dégg naa dajale na ci 250 milliards.
Mbiru juuti maan la warta dem arena ne indi leen ma ku ne 1000 francs.
Waaw.
Mbirum juuti maan la. Port bi léegi kenn laalatut ko, ñi daan yónnee oto conteneur ñëpp a ngi taxaw. Lool laal ñu indi parce que xalaati juuti maan la ñu am, amuñ xalaati njiitu réew. Te effectivement duñ lenn lu mooy juuti maan. Sonko bu mu jógee école ba jaar ENAM fu mu jëm du impôt et domaine la dem liggéey. Bañ ko dàqee ñu jox ko maire Ziguinchor. Su paasee ñaari oto mbalita lu mu fa réussir xanaa changé tur yi. Ban doomu Ziguinchor moo gisoon boppam ci ne Sonko mooy maire bi? Mu jugee fa nekkaat premier ministre. Ba mu ko nekkee ba tey fan la Sénégal avancé?
Donc léegi nag lii mooy dëgg. Maanaam waa ñu ngi tëj moom, ñu ngi tëj. Ñu ngi tëj bu baax a baax, tëj baa ngi dem, waaye Ngaaka nee na mbaa duñu jàpp sàcc yi te fàtte jur gi. Léegi nag Ousmane Sonko mooy ki bloqué Sénégal ci lépp. Ndax ñi mën dara ci réew mi den koo jéppi ba téye seen loxo ci réew mi. Te président mësta mën a yóbbu réew. Réew. Justice bi day tegu ci yoon. Assemblée nationale bi libre di hold ministre yi unaccountable. Homme d'affaires yi di indi ay fonds. Nga am rapport international bu baax, diplomatie bu baax, nguur yi ñi la ëpp doole ñëw investir sa dëkk. Sa borom alalu réew nga bàyyi leen ñu free. Sénégal léegi kenn ñemeetut a signé chèque, kenn ñemeetut a yëngu. Li nekk Sénégal passé wut 50, 200 milliardaires. 50 ca gën a siiw, 10 yëpp ñu ngi ci loxo yoon. Koo ci gisut kaso gi mu ngi sursi. Ay milliardaires boo leen téyee, seen xariti milliardaires yi dootuñ investir. Jàpp Tahirou Sarr ndax dafa avancé loo Sénégal?
Déedéet.
In England, boo amee problème te doon borom xaalis, dafa am caution bu rëy booy bàyyi, ñu bàyyi la nga dox sa soxla. Ndax téye la dafay tardé réew mi ginnaaw.
Dëgg la.
Courant baa ngi fay ak a dem ak a ñëw. Samuel Sarr a ngi ci biir kaso gi. Xam nga ñaata leen ko fa tëjee? 8 milliards. Te mu amoon solution ci courant, mu ngi ci kaso gi tëdd. Ban njëriñ la lay amal? LONASE a ngi ne lee dematul fenn. Lat Diop a ngi ci biir kaso gi nga tëj. Abdourahmane Bibi Balde bu Kolda mu nga ne lee nga bàyyi joxoo ko poste. Jël Toussaint Manga mi xamul dara, jël ko teg ko LONASE. Muy tëñëx tëñëx yi, kenn xamul fu dëkk bi di dem. Donc xol bu bon rek moo naan ku sàcc dem kaso. Sàcc du problème. Xam nga ci réew sàcc du problème. Xam nga luy problème? Sàcc te investiroo ak sàcc lu bloqué réew mi. Mais alal joo créé te nguur gi warul koo am, loo ci sàcc du sàcc. Fa may waxee ku fa déggu déggu. Man mën naa sàcc 6 milliards te yàqalut Sénégal dara.
Dara, dëgg la.
Yow nga sàcc benn béton mu yàqal Sénégal lu ne. Sàcc du problème. Sàcc lu xatal réew mi mooy problème. Mais amul benn nguur ci àdduna bu jub.
Dëgg la de.
Maa ngi nii Amérique mu neex ba bëgg a dee. Ñun ñu nekk Amérique, ndax mun nañoo yëkkati suñu loxo waat ne nguuru Amérique gi dafa jub?
Déedéet.
Yeneen réew yi ñu ngay sàcc muy dem, mais yow sàccoo te demut. You know, problème bi mooy ñaari camp ñoo fi nekkoon mbës. Ñii sàcckat leen, ñii fenkat leen. Sénégalais dàq sàcckat yi, fen fal fenkat yi, moo tax fen rek. Waa Pastef dañoo mën a fen, waa APR dañoo mën a sàcc. Sàcckat buy liggéey ma gënal fenkat bu mënul dara. Man ma dénk suma kër sàcckat bu mën a liggéey. Bu liggéeyee 100 sàcc ñaar, moo ma gënal fenkat bu mënul dara. Ñii ay fenkat yu mënul leen, ñëlee sàcckat yu mën a liggéey leen.
Waaw, loolu mooy fenkat bu tële.
Mais fenkat bu tële te am daraja la, kële sàcckat bu mën a liggéey. Boo ñëwee Sénégal, boo ne cëpp gis lu Macky Sall liggéey, mais nag sàcckat la, moog nitam yëpp ay sàcc leen. Mais Sonko mi mën a fen ba fen 200 millions ci biir Sénégal, moom kenn gisul lu mu liggéey. Mu koy amu ci. Ñoom ñoo ko wax. APR ñoo ne ñii fenkat leen. Ñii ñu ne APR sàcckat leen. Entre les deux, sàcckat bii liggéey ma gënal fenkat bu amul pexe.
Dëgg la.
Ah, lii mooy dëgg di. Sonko da daan taxaw ne sàcc ma, mais musta wax fenu ma. Waa Sonko yi ñu ne Macky Sall sàcc la ak nitam. Waa Macky Sall ñu ne Sonko fenkat la. Ñoom ñaar a ko waxante, muy ñaari camp. Man nag fenkat bu mën a liggéey ma gënal sàcckat bu mën a liggéey ma gënal fenkat bu mënta liggéey. Fenkat yi bi ñëwee ba tey réew mi dafa taxaw.
Sénégal da koo waxal mu ne réew ma métti na, xaw ma nag. Man dunduma ko, waaye ña ngi fay waxal nee nañ réew ma métti na.
Non, maanaam ñi amoon jom am ngor Sénégal sax dafa métti ci ñoom.
Ndeysaan. Métti na.
Nit ñi mënatuñoo fay bor. Maanaam the necessary daily living, sénégalais attanatuñ ko.
Maanaam mooy am courant bu doy, am ndox, am lekk, am crédit sa téléphone. Xam nga lii moom, lii nécessaire la. Sénégal mënatuñoo am loolu.
Ndeysaan.
Loolu loo ci mën?
Métti na de.
Lii mooy le nécessaire te Sénégal mënuñ ko. Ay juuti maan leen jox réew mi, attanuñu ko.
Tey par exemple Sénégal ni mu positionné woo, Dakar ñu yàgg dégg ñu naan Dakar mooy buntu Afrique. Tey boo demee ba ni port ba daa taxaw, loolu aussi est-ce que du handicap, du danger ci Sénégal?
Non, port bi port bi sax des na taxaw, waaye dafa cher, nit ñi attanatuñ ko, ñu bàyyi.
Lu toll ni
Dafa cheroon, nga ñëw yokk ci 600 000 francs, nit ñi mënuñ ko. Te boo defee loolu yëpp teg ko ci dëkk bi, ñi ko war a jënd amuñ xaalis. Ña daan dugal oto di jaay, laaj leen mu ngi jaram jarul. Ñi daan indi ay bagage, laaj leen ndax mu ngi dox.
Gars yi léegi de bu ñuy yóbbu oto dañuy wut client bu wóor ba pare.
Ba pare Da nga koy laaj loo avance.
Sénégal. Avance doo ko yóbbu.
Ay juutimaan leen teg, moo tax Bougane Gueye moo gën ñii ah. Ah, moom au moins Bougane.
Non, loolu patriote yi duñ ko nangu.
Non, xaaral. Fenkat ak sàcckat ak liggéeykat ñoo taxaw. Yow ngay dénk sa réew, koy dénk?
Liggéeykat.
Bougane ay liggéeykat bi, Pastef ay fenkat yi, APR ay sàcckat yi, ñoo ko wax.
Kon baa ñu jàpp ci Bougane ba gis leneen.
Youssou Ndour sax moo tane ñi, ndax moom liggéey na commencé fu dara nekkul ba fu dara ne.
Ndeysaan, te dégg na lu ne.
Yaa moom mën na dara, am na ay emploi. Sonko musta créer emploi ci àddinaam. Xalaat ak wax rek. Lii buñ ko defee nii, suñ zircon buñ ko kiiyee di poli wax rek. Waaye résultat boo teg loxo, xam nga tey Youssou Ndour employé na ay 2000 personnes. Bougane ay 500 personnes.
Cheikh Bara Ndiaye garabu garabu employé na ay sept personnes. Mais lan la Ousmane Sonko créé ci emploi?
Ci emploi.
Ah, moo yee askan wi, moo leen yee. Xamal leen na leen waa ji sàcc la.
Ci wax. Ci wax ngay dellu de.
Moo dénoncé Mame Mbaye Niang.
Ci wax.
De sàcc la.
Ci wax.
Mu gouvernement bi ay sombi lañu.
Ci wax.
Dañuy sucé suñu sàng, suñu deret ji.
Yëpp ci wax rek.
Moo ne compte ba am na 1000 milliards.
Yëpp wax la rek. Sonko daal.
Suñu 450 000 ci
Aliou Sall. Yëpp wax rek.
Pétrole ba jeex na tàkk boo naan pee.
Wax rek. Maanaam Sénégal njumte boobu la ñu def.
Ah, mais yooyu yëpp ay information la yum ñu jox yu ñu xamul woon ñu téye.
Dëgg la, mais ci wax rek. Maanaam Sonko daal wax na fi lu ne. Bul fàtte ne bind na fi livre solution pour réew mi.
Ah, réew mi métti na de. Man ñi doon ñi daawul ñaan sax ñu ngi ñaan. Ñi nga xam ne daawuñu laaj léegi ñu ngi laaj.
Dama ne Sonko bind na solution Sénégal, def ko livre.
Ah, bind na fi livre solution de.
Ok, léegi ana ban passe moo mën a décanter situation?
4000 solution bi 4000 cadres yee ko bindoon wala moom moo ko bind?
Non, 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 moom ak 4000 cadres yi ñoo waxtaan ba dajaloo bind solution, livre bi nga xam ne mooy solution Sénégal. Mais 4000 cadres yi ba tey ñu ngi toog ci réew mi.
Waaye Sénégal
Mais ci biir 4000 cadres yooyu noonu yëpp ña daan waxee wax ba tey, man xaw ma na 4000 cadres yi, Dame Mbodj, Baara Ndiaye ngay gis ba tey ñooy waxal Pastef.
Dame Mbodj mooy professeur bi. Baara Ndiaye mooy borom ndombay.
Waaw, ku ko takk doo dem kaso.
Ku tuuti ki mooy kan? Ku ñuul ki naan ku saaga Sonko saaga leen ko.
Mooy ki dëkkoon Thiès te bañoon a tekki ndomba tànk yi, war a ñëw ci kaso gi di jooy naan Macky Sall baal ma.
Def na fi lool.
Waaw, vidéo di jooy nii. Juge deuxième cabinet bi may dem instruction, moom leen doon wax ne moom Birame Souleye Diop.
Waaw. Déedéet.
Mu ngi wax lii kay maa ko fekkee biñ ma jàppee kaso laa wax.
Kooku ak fitam wi, fit wi muy jaay nii ak kii nii.
Am na jamono nag fit moom kooku daanaka bëggoon nañ ko génnee Pastef.
Moom moo doon jooy.
Daf doon jooy di baalu Macky Sall àq.
Déedéet waay.
Vidéo la. Waxewu ma ko ni nii laa ko waxee.
Sëñ bi nag wuy ma nettali lañ la xamee, mais doo sos.
Mais loolu vidéo la li ma la wax nii. Xoolal li ma la bëggoon nettali sax wutee naag li lii vidéo la.
Déedéet. Borom ku fi saaga waa ji saaga leen ko.
Bi mu fi saaga Macky Sall, ñu war koo jëli.
Maa ngi toog nii enquête. Xam nga suñ la defee instruction da ngay dem enquête. Bi ma toogee, avocat bi ñëw taxaw di laaj juge bi. Mamadou Seck na ko na def excuse, jéggalu, def lettre de xawma lan. Ci la def vidéo bi. Birame Souleye Diop def na vidéo fii di jéggalu Macky Sall. Waaw. Ay liggéey am na.
Ci Yàlla.
Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee jàpp demutoon Casamance, daw laqatu ji ci jeunes yi.
Jàmbaar dawul, daa wuti doole, daa wuti woon doole.
Waaw, mais demoon na non.
Ci Yàlla. Ay waay suñu réew mi. Ah, yàlla na Yàlla tasaare jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla defar réew mi. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Yàlla na leen Yàlla dooleel.
Réew mi daal amul leneen.
Li ñu amoon yéene ñu yeggali ko.
Na Sonko ak Jomaay xuloo, réew mi neex.
2050 soreetul. 2050 sorewul de.
Ku ñu yar ci diine bu defee njuumte da koy nangu.
déglu, mu ngi nii.
Wax dëgg Yàlla, njuumte la de notre part parce que dépassé na. Moo tax ma bëggoon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall, président APR, may jëmale ko également ci Sénégalais yi nga xam ne ñoo ñu déglu démb te li ñu wax. Diine, ku ñu yar ci diine bu defee njuumte da koy nangu. Wax dëgg Yàlla, njuumte la de notre part parce que dépassé na. Moo tax ma bëggoon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall, président APR, may jëmale ko également ci Sénégalais yi nga xam ne ñoo ñu déglu.
Gis nga ni muy loxalee baat bi di jooy. Bii sax dafa gàtt, am na bu gën a gudd.
Li intelligence artificielle la waay.
Mu xaaral rek yow, man lii man ma fekkee ko nga ne ma intelligence artificielle moom may mu ngi nii.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal.
Day wax bay jooy daanaka.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Alors maa ngi yëkkati suma kàddu yi ci suba bi pour dellusiwaat ci li xew démb ci conférence de presse bu Yewwi Askan Wi, ndax am nay kàddu yu ma fa yëkkati jëmale woon ko ci président Macky Sall, président de l'APR. Mu nekkoon kàddu yoo xam ne romb na, wax dëgg Yàlla, fi ñu ko bëggoon a yemale. Ñu bëggoon a tey wax ni un patriote bu defee erreur, ci li ma jàpp, nitu ku am diine, ku ñu yar ci diine bu defee njuumte da koy nangu. Wax dëgg Yàlla, njuumte la de notre part parce que dépassé na. Moo tax ma bëggoon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall, président APR, may jëmale ko également ci Sénégal yi nga xam ne ñoo ñu déglu démb te li ñu wax naqari leen lool ba jot nañ ci information yu bare bare bare. Donc mu nekkoon kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon yëkkati ngir jégalu ci bu baax a baax a baax. Donc je voudrais personnellement, Birame Souleye Diop, revenir sur une séquence qui s'est passée hier lors du point de presse de
Déedéet kay.
Lii kay maa toogoon nii ci bureau juge bi. Avocat bi di woo di jéggalu naan neen ko baal. Gis nga bi lii xewee. Moom Birame Souleye mu ngi doon négocier ak Amadou Ba pour ñëw APR.
Déedéet.
Ci la gagné woon maire, nekk député, ñu ne cumul de fonction bokkul, mu ne moom benn Pastef falu ko, moom du bàyyi. Yaa ngi fàttaliku loolu wala fàttaliku loolu?
Fàtte naa ko.
Kii la woon nag. Li may wax ni patriote yi ñu ngi may seetaan, xam ne fenuma. Mu bañ. Sonko ne lii du am, mu ne lii mooy am. Ba mujjanteel gi dafa meloon ni ku waroon a jël yooni boppam. Far Yàlla ci la Amadou Ba génn, kii ñëw, ñu nekkaat ci jàmm. Ba moom dafa meloon ni ku génn Pastef, faale wutoon Sonko sax. Mu taxaw defanteeg booy yi ba mu saf sàpp, moom Birame Souleye mii. Ah, Sénégal dafa yàgg, lii fi la ñu fekk. Mu ne falu leen ma, waa Thiès sama fal. Cumul de fonction dañ ko doon bañ.
Loolu yëpp am na fi.
Am na fi, mu ngi nii doon jooy nii di jéggalu Macky Sall. Kaso neexu te ñeme de sëñ bi. Sa sëriñ sax dafa daw dem ba Amérique toog. Yow moom amoo loo wax kenn. Sa sëriñ dafa daw ba Amérique toog. Kaso neexu te ñeme. Yow moom bu ñuy wax ko ragal kaso, yow waroo wax, yow sa sëriñ dafa daw yow. Ñeppet guddi.
Sëriñ Mariama Dramé.
Ay Dramé, Dramé, sa sëriñ daa daw. Il était prêt même à croire à créer un parti politique. Kii nee na pare woon na sax pour taxawal parti politique.
Bàyyi kii doon waxtaan ak Amadou Ba suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di ñëw kër ga. Yow doo ma bàyyi, li ma xam ci nguur gi bari na, wax a jotagul rek. Moom Birame Souleye mii waroon na Pastef tànk ci biti, daanaka faalewut Sonko. Toogoon na ay fan du dégganteeg Sonko.
Ay waay Aminata.
Di ko jëw, di ko yekki bal. Doo ma bàyyi.
Man seetlu woon ne bi nga fi waxee ne Sonko ak Jomaay dañuy jote ba léegi sama yaram bi daa sedd guyu.
Non, dañoo jotee actuellement nii nii may wax ak yow, jubóowuñu. Waxuma dañuy jotee de.
Jubóowuñ nii nii.
Non, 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 jubóowuñu.
Mais loolu da ci ànd du méchant. Léeg-léeg yooyu day am.
Mais looloo gën ci Sénégal. Sonko Léegi non, xaar, defal ndànk.
ay mer.
Léegi Sonko.
Waaw.
Ci boppam bi, moom mooy président de la République.
Te du ko.
Te wax dëgg Yàlla doonu ko.
Dëgg la.
Jomaay, ñim bëgg a jëflanteel, war a jëflanteeg ñoom, ñu dimbale ko mu liggéey réew mi. Ñooñu Sonko neexut leen. Buggu ñoo jëflanteeg Sonko. Te fiig ñu ngi ànd ñaari juuti maan attanuñ réew mi. Jomaay dafa taxaw benn place.
Ah mais kon est-ce que Jomaay du jël ay responsabilités am tamit raje ko?
Jomaay dafa taxaw benn place ba pare Sonko topp ko naan ko tëjal jàppal, tëjal jàppal, tëjal jàppal. Jomaay dem na ba xam ne ni ñuy jàpp ak a tëj amul solo, amul njëriñ, yóbbu réew mi fenn.
Ndeysaan.
Fu mu génn international mbir yi càng.
Yërëm naa Jomaay sax.
Xamut fu mu war a teg tànkam mi, xamut lu muy def. Sonko ne fi rek accaparé ko, mënalu ko dara lu may toog ci réew mi ak bës rek yaa fi nekk ak ko sell ki. Sonko mësta dem indi lu am njëriñ pour Sénégal. Ah, ñaari juutimaan baaxul. Na benn juutimaan bi dem politique yi, benn juutimaan bi ànd ak homme d'affaires yi, cadre yi, ñu liggéey réew mi. Mais wax dëgg Yàlla, ñaari juutimaan ci benn réew moo tax mu taxaw ba pare yemul ci taxaw ne moom dañ ñuy ñoppati. Soo demee Auchan jënd joxal, boo joree Wave influenceur yi fayal. Man xam nga suma compte bi man gis nga. Wallaay nandita laa. Keroog bi ma ñëwee Amérique maa ngi woon compte bu am 500 000 abonnés, dama ko supprimer, bugguma. Créer suma compte bopp moo dem ba 800 000 nii. Waaw, donc man ne programme yi newuma ci, mais ñaari juuti man ci àddina kenn mësut leen a fal am ci ndam. Na benn juuti maan mi dem politique yi, Sonko wax la mën ak politique, na wër réew mi di wax rek. Ñu bàyyi ko fonds noirum 9 milliards am bii, xam nga moom moo noon dafa xaram. Premier ministre bu am caisse noire bu 9 milliards ci Ousmane Sonko la dalee ci histoire du Sénégal. 9 milliards doy na ci maccaat ak séddoo. Muy dàmplu ba pare ma wax la lu leer. Kaay ma wax la lu leer nag.
Lu leer foofu.
Man ak Ousmane Sonko.
Yow mii Cheikh Ahmed.
Ak Ousmane Sonko.
Ak ki topp ci Diomaye, waaw.
Yemuñ ci suñ jabar yi.
Noo ko ciy waxee ferme-moi.
Non, xoola eh.
Laalal ma kii bi atasa la xaw ma bouton bi nga enregistré foofu ko songoyee.
Non, dama la bëgg a xamal ne man xam nga nit ku nekk sa bopp nga xam. Man ak Ousmane Sonko yemuñ ci suñ jabar, mu ngi kat mu ngi maye. Ousmane Sonko ngi laal ci xale yi, mu ngi maye. Lii kay maa ko wax.
Laalal ma mandu laay def. Enregistré naa ko foofu.
Laaluma benn, man laaluma dara, fii du sa kër, suma kër la.
Bouton la da ngay laal rek mu indi mandu laay def kese. Non, non, daa xonq, bu xonq la.
Amu fi.
Am na fi. Non, lii duma taay ñëw laal ko, xaaral may ma.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Li ma la bëgg a expliquer dafa gàtt te bariwul. Li ma lay wax bariwul, dama ne Jomaay su bëggee réew mi dem, na jël Ousmane Sonko wedd weq ko bule ko ca xaj mu génn réew mi, jox ko 9 milliards am mu continuer la muy def di politique di wër di wax.
Yow Saladina sa Doom ji di wax ay bal ngay ree. Ah waa, baax na. Yow nga ne yow Cheikh Ahmed, yow sëriñu nante yi yow.
Ak Ousmane Sonko yemuñ ci suñ jabar, ñu ngi katt, ñu ngi.
Non, man yow laa laaj de, yow.
Man maay tontu.
Waaw, yow Cheikh Ahmed, yow sëriñu nante yi.
Maak Sonko yemuñ ci suñ jabar, ñu ngi katt, ñu ngi maye. Nañu Yàlla jéggal.
Man ree ma ciy ree, monsieur le procureur mën na fa cee woo ree ree.
Procureur bu la woowee ma xarafal ko, mu ma woo. Procureur dafa dof woo la.
Mais ree loolu dama bëgg a xam, yow bi ma yaa ma gën a xam lu waa ree, kenn du ci woo kenn.
Bu la wooyee ma xarafal, doo ma bàyyi ma neen ma procureur.
Ma ne yow sëriñu naan te yow mi xew ci jamono, yow mi nit ñi bëgg, yow mi Pape Diouf rëy woy woyu rëy, yow surtout àndalaa buri. Ma ne yow laa laaj, yow ci yow laa tàmbati, ci yow laa yem, nga ne yow.
Dama ne man ak Ousmane Sonko yemuñ ci suñ jabar, ñu ngi katt, ñu ngi may, nañu Yàlla jéggal, lii laa wax wala yow dégguloo?
Xam nga sànq bi ñuy tàmbalee dama laa laaj question bu am solo, nga ne ci Maam Ndiaye am na noo ko waxee, ci Maam Ndiaye nga tàmbale, ci Maam Ndiaye nga yem, mais am na neneen noo ko waxee nu gën a neex, muy ci Maam Ndiaye nga xaw ma bismillah, ci moom nga daxalaawul alzim xaw ma. Man yow ci yow laa laaj, yow laa ne yow ci yow laa ne bismillah, ci yow laa ne sa daxalaawul azim. Dama ne yow sëriñu daal di tey yow tudd ma ci keneen, yow laa laaj, nga ni yow lan?
Ma ne man ak Ousmane Sonko yemuñ ci suñ jabar, ñu ngi katt ci xale yi, ñu ngi maye xaalis, lii laa wax, nañu Yàlla jéggal, loolu laa wax et j'assume.
Astaghfirullah allazi la ilaha illallah.
Mënoo nekk ci réew mi dara doxul, ku la jege mbiram dox te kenn du ko wax, mënta nekk. Ñaari juutimaan attanuñu réew mi, neen ñu abal na benn juutimaan bi wàcc, te ki war a wàcc mooy Ousmane Sonko.
Saladina.
Amalul Sénégal njëriñ lu mooy wax, wax kese la mën a réew mi, wax képp.
Oh.
Mooy jàmm.
J'espère que ay reetaan kenn du ci woo kenn rek.
Ma laaj la dara.
Man ngay laaj, laaj ma.
Non, ma yëg, ma wax la dara kon.
Wax wax.
Ban jigéen bu jógee Tanzanie la ñu joxoon passeport diplomate? Kan moo ko waroon a tëddee ci Ousseynou ak Assane? Benn jigéen bu rafet bu ñu jëlee Tanzanie jox ko passeport diplomate Sénégal. Ousseynou ak Assane, ku ko ci waroon a tëddee? Yaa dooma bàyyi. Tanzanie la jógee de.
Saladina, kaay dimbali ma fii.
Kan la wala El Malick la?
Ah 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 ah, yéen ñi bindu tur.
Ah, procureur de moom gis na, yëg na loolu te waxu ko. Jël passeport diplomate jox ko jigéenu Tanzanie juste pour mu écarter tànkam, góor dugal. Ci entre El Malick la, Jomaay ak Sonko, ñett ñooñu kan la ci?
Waa déet, loolu maanaam ban forox la forox bañ ko war koo jëlee foofu indi Sénégal?
Ragal xale yi siwal leen, ñu exporté bajo teg.
Yow loo bëgg a wax la woon woon niwul.
Waaye lii gën a bu ma saaga loo waaye yow bu ñoom Macky Sall ñëpp a daan mos, mais léegi ñii ñoom rek ay mos. Seen lex yi génn na, seen biir yi génn na, seen jesnet yaa ngi gën a rafet, seen jabar yaa ngi gën a jong ma. Ñun xam ne ñoom ñu ngi mos. Mbës, let me tell you this: ci réew man ngay lekk, ñu fal la ngay lekk du suma problème, nga sàcc du suma problème, mais boo sàccee ñu ni neen mos. Mais nit ñi mosuñu, yow yaa ngi lekk, réew mi di gën a dox, nga dem ba jël passeport diplomate Sénégal jox ko jigéen juste pour mu tëdd écarté. Mais xale yi mën neen, maanaam jigéenu Afrique lu ñu mën sénégalais mën na ko te gënuñ leen a saf. Nga jël passeport diplomate jox ko jigéen pour rek mu ñëw. Nañ génn ci luñ nekk.
Maanaam comme réew mi nii buñ ko doon kii nii, Ibnu lan lay doon? Ibnu ma jambal la wala Ibnu?
Albani la, Albani moom ak Ibnu Xurtubi, Ibnu Taymiya ak Ibnu Xurtubi ak Ibnu Abdou Wahab. Réew mi ci loxo yooyu la tàbbi, danoo sonn.
Ibnu Maras nag du ci am.
Ibnu Fatou Lawbe kay moo ci war a am, dama mujj sonn finalement.
Waaye confirmer leen ma ni ree kenn du ci woo kenn, waaye dimbali leen ma ndax fan yi bëgg naa dem Sénégal bu ci Yàlla àndee. Sa të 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 dese na ma leer kay. Kenya. Ah, Yàlla baax na, yal nañu Yàlla dolli jàmm. Baal ma bàyyi la nga waxtaan ak sa taalibe yi, def sa ambiance, def yi nga leen tàmmal. Man tàggu naa leen, siyaar naa leen, bu waxtaanu neex ba ngeen fàtte ni ree dong laa fi nekke woon.
Jërëjëf. Li ma leen bëgg a wax dafa simple, mooy gis nga Sénégal du mës a neex ba du doon pour sénégalais yi. Bu kenn bañ a jàkkaarloo ak dëgg gi. Liy dëgg tey dëgg mooy nguur gi doxul, business bi doxul, justice bi doxul, sport bi doxul. Équipe nationale bu gañe dem coupe du monde ak sport bu dox du benn. Sport laa wax, doxul, dara doxul. Lii nga wax ko du da nga bañ Sonko wala yow da nga bañ patriote yi. Képp ku bëgg Ousmane Sonko, xamal ne nguur gi doxul, doxul. Li tax doxul nag, c'est simple. Patriote yi ñoo doon wax ne Macky Sall ak i nitam sàcc leen. Macky Sall ak i nitam ne patriote yi fenkat leen. Sénégalais yi dàq ay sàcckat, fal fenkat. Ñaari juuti man attanuñu réew. Ñi honnêtoon yépp te bëgg patriote yi, bëgg projet bi, bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax, ñoom nangu neen ne réew mi doxul. Fanatisme ñoo fi nekk di langaamu, mais soo déggee seen réponse sax xam ne doxul. Dala naan ñoo ko bëgg, ñoo tey ñoo ko fal, bu suba doon tey ñu falaat ko. Laajuñ la loolu. Dox na, oui ou non? Réponse bi c'est clair, c'est non, doxul. Ndax dina dox? On croit, loolu la ñu gëm, loolu la ñu bëgg, mais actuellement nii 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 doxul. Macky Sall ci 12 ans 17 000 milliards la leb. Ñii ci 18 mois 10 000 milliards la ñu leb. 7 000 milliards moo leen dese te amaguñ 2 at. Déwén ñu ngi war a leb 5 000 milliards, muy 15 000 milliards, mu des ñaari, mu des 2 000 milliards. Léegi xaalis bi Macky Sall leb moom xam neen fu mu ne. Ñu ngi ciy dawal oto, ñu ngi ciy dugg avion, ñu ngi ciy dem stade di seetaane, ñu ngi ciy dugg ci terrain bi ak terre bi di dem. Mais ñii 10 000 milliards yi ñu leb, anamu? Ban projet ngeen fi gis bu war a mat 10 000 milliards? Ousmane Sonko yóbbuwut Sénégal fen, mënalut Sénégal dara. Moom gàllankoor la ci démocratie Sénégal. Ousmane Sonko moo waxoon ne xale yi amuñ lu mooy saaga. Birame Souleye ne ku saaga Sonko saaga leen ko. Mu commencé ko, boo ko saaga mu yónnee ko procureur nekkaay jàpp pour wan sénégalais ne moom ku baax la, ku dëggu la. Lim fi wax ak lim fi def, faluñ ko ngir baax ak dëggu. Nit ñi la neex ñu falal ko ka mu bëgg, waaye dafa incompetent. Ousmane Sonko mënul, mënul, bañul, bëgg na Sénégal mais mënul, mënul. Moom saa yuy wax ci xaalis, nu ngeen ko mën a joxee xaalis mu def lay wër. Kooku xalaati juuti maan la am. Njiitu réew dëgg da ngay am vision. Alal jóge koo bitim réew dugg ndax waa réew mi bànneexoo ko. Donald Trump ba mu toogee Amérique mu ngi créer xaalis nu mu war a mun a ñëwee biir Amérique. Léegi nga gis ne mënul. Non, suma ay modérateur, baal leen ma tey, jéggal leen ma ko, bu leen mute kenn. Maa leen ñaan loolu. Li ngeen jot a mute baax na, dugalaat ci mute ngeen génneel ma ñëpp. Damay bëgg di wax ñuy xataraayu, ma koy liir, ñu xam ne maa ngi koy liir ba pare may gën a wax te duñ déstabiliser. Loolu moo may neex. Bu kenn mute. Yéen ñi war a bind, bind leen te na ngeen yëg ne ay verre la rek, waaye maa ngi gis, maa ngi gis. Waa génne leen ñëpp, waa dem mute leen ñëpp, bind leen, ñëw leen. Dama wax ma ne Ousmane Sonko mënul, xamul, Xalaati juuti maan la am. Te moom Ousmane Sonko dafay bloquer démocratie Sénégal. Fii la toog sosal ay kilifa, ay gor, ñu di ko sosal, mu toog naan day métti, dafa am doom. Moom ba muy saaga nit ñi ak di leen wax lu bon, dafa fàtte woon ne moom am na doom. Xanaa ñooñu am neen doom. Waxkat bi dafa wax ne li nga def rekk leen lay def. Waxkat bi wax ne karma dëgg la. Ñam doon tuumaal li gën a ñaaw, di leen àjji ba tiim jigéen naan comme dàngin bu AVC. Jomaay, li nga bëgg a def nii foofu la. Waaw, fi nga bëgg a teg sa tànk nii foofu la, baax na. Ousmane Sonko bërki démb la fi fen ne moom dafa feebar ba pare recevoir 120 députés.
Ku feebar dina recevoir ay député këram? Non, 18 mois mi bariwul de, waaye bari na ci coono.
18 mois dafa bëri ci coono. 18 mois ci dëkk bu doxul, 18 mois ci chaque jour nga ñaan. Sénégalais dañoo ñaan a ñaan a ñaan ba rusa ñaan. Bala nga xam ne réew mi doxul rek, léegi léegi taalal benn 1 million di ñaan. Ku daan maye million moo lay bind ci ron naan ma sëñ bi dimbale ma. Sénégal doxul, neexul, nit ñi mënuñoo am. Te li gën a yéeme mooy Sénégal yaay dund Sénégal di laaj sa bopp noo amee ndékki démb. Maanaam Sénégal ñi fay dund ñoom ñoo maanaam dañoo sonn ba li ñuy dundee daf leen di yéem fan la ko Yàlla di indee. Ma wax leen li gën a leer, ma wax leen li gën a leer. 2026, 2025 moo koy dàq. At bi ngeen jëmee gën a metti fuuf. Weeru koor yi déwén, maanaam weeru koor bi xam nga 3 weer a ci des, ay 4 weer, 3 weer. Di nga gis ñu ñàkk a woor parce que amuñ ndëgu de. Tailleur yi amatuñu ñaw parce que nit ñi mënatuñoo solu. Yéen Sénégal, bët bu set ngeen déggoon xew bu rëy. At bi yëpp mun ngeen a wane ñaata xew a am. Maanaam réew mu naqari ba màggalu Tuubaa yëg ko ren rek la. Ren moom màggal gi yëg na ne réew mi neexul. Murit yee am jom te bëgg sëñ Tuubaa rek. Murit yi moom buñ doon sukkuraat sax dañuy raam ba dee dem Tuubaa, loolu moom du problème. Nit moom nangul ko bëgg-bëggam ak fi ko sëriñam toll, da nga koy nangu, loolu moom nangu neen ko. Mais màggal gi sax ren yëg na dëkk bi, gàmmu gi yëg na dëkk bi. Gàmmu ren gi, gàmmu gi boo demee Tiwaawan di nga yëg ne dëkk bi métti na. Nit ñi dineen dem, dineen burda ji. Comme li ma wax rek, bu oto amutoon sax dañuy dem Tiwaawan, dañuy dem Touba, loolu du problème. Nit ak gëm-gëm dafa fort. Mais dafa métti ba gàmmu gi yëg ko, màggal gi yëg ko. Su ko màggal yëgee nag, korite moom waxante wuñ ko. Te maa ngi leen di wax lu leer naññ, tegu ci xam-xam bu ñu analyser, tegu ci xam-xam bu ñu analyser. Sénégal 2026 mooy gën a métti 2025. 2026 mooy gën a métti 2025. Waaye nag bëgg naa ngeen xam ne lu Sénégal métti métti métti, yeggul ci El Malick Ndiaye ak këram, yeggul ci Ousmane Sonko ak këram, ak jege ñaaleem ak soppeem ak ay mbaraanam ak i gelam. Ñooñu yëguñ dëkk bi. Yeggul ci président Diomaye ak ñaari jabaram ak seeni mbokk. Ñoo ñii rek, ñii moom yëguñ dëkk bi. Sëriñ su mag si yëguñ dëkk bi. Ñi jiite police, jiite douane, nekk ci aéroport ya frontière yi, ñoom tam yëguñ dëkk bi. Ñi nekk aéroport yëguñ dëkk bi. Ñii moom yëguñ dëkk bi. Kon dama bëgg ngeen xam ne yéen néew ju doole bi nga xam ne jegewu leen El Malick, Diomaye, ñoom yéen a ko yëg. Yéen moom yëg ngeen ko. Waaye waa douane, waa police, waa gendarmerie, ñi yëguñ dëkk bi yow. Ak procureur ak juge yi yëguñ benn dëkk bu métti. Li ngeen war a def mooy juum ngeen ci fal bi, ndax yéen a jël ñaari juutimaan yu mësta créer emploi ci seen àdduna, jox leen réew mi mel ni Sénégal. Dem leen ngeen seeti Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye moo ma gënal ñii, Amadou Ba moo ma gënal ñii, Barthélémy Dias moo ma gënal ñii. Ñii mënuñ, defuñ dara. Procureur daf la war a lekk, bala may lekk du lekk xuuram yi. Nga naan ma procureur daf la war a lekk. Man dama fale day procureur. Yow xam nga looy wax yow. Man procureur de la République mënu ci man dara. Li mën ci man mooy woo ma, neexal ma, na ma baal ma. Nga naan ma procureur. Yow nit nga. Jomaay sax bu ñëwoon Amérique ma dem ci moom, mënul lu mooy nuyu ma, na ma siise, ma ne ko fay, mu dem ma dem. Nga naan ma procureur. Yow lu la dal? Procureur lan la mën ci man? Yow nit nga. Macky Sall ëppoon doole fuuf nguur gi. Ousmane Tounkara toogoon fii di ko saaga ndeyam ak baayam, lu ne mu wax ko. Ousmane Tounkara, Macky mënalu ko dara. Nga may wax simple procureur boo xam ne ministre de la justice a nekk ci kawam, kooku ministre l'intérieur, ministre de l'intérieur, premier ministre, premier ministre, président, président mënu ci man dara. Nga may wax procureur. Lu la dal? Yéen ni ngeen toogee woon di saaga Macky Sall, ni Macky tëlee woon ci yéen, noonu la procureur rek seen Ousmane Sonko mi tëlee ci man. Pour mu leer nañ nag ngeen xam ko. Procureur, yéen li ngeen tal ak procureur lim tal sax du benn. Xam nga tey suñu waxee ñu ne non, Assane Diouf Macky Sall la ko indi. Macky Sall mënut a indi Assane Diouf. Assane Diouf moo toog live wax ba dugal boppam, ñu jël wax jooju dagg ko yóbbu ko USCIS, ñu jël ko génnee ko réew mi. Mais Macky Sall mënul indi Assane Diouf. Gis nga bu ma toogoon suma live nii ne jug leen ngeen dem kër procureur, dem leen nangam, ma oote violence ci moom. Su boobaa den koy dagg, traduire ko, yónnee ko, ñu régler suma situation léegi. Ok, bu ma woote woon terrorist act against the government of Sénégal, su boobaa problème la. Mais man ak procureur rek, sa koy sa data ndey, sa lëfal ndey, nii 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 nii, procureur mënu ci dara.
Du ma saaga ndeyam ak baayam, dama leen di expliquer rek pour ngeen xam. Donc yéen xamu leen dara ci àddina bi nu muy doxee, xamu leen loi internationale yi nu muy doxee. Extradite nit, jëlee ko réew ba réew, procédure boobu xamu leen nu muy doxe. Ngeen toog rek ragal procureur, naan bu la fa procureur fekkee kii na ko procureur jëri. Dara la mënul ci man dara. Ousmane Sonko bu ñëwoon fi, ma xool ko na ko sa jëbu sa leel bu jaar fu ma ne na ko dara la ci dut mën, daf may xool rek noppi. Nit ñu tekkiwul dara ñoo ko doon wax Macky Sall biir New York. Ay nit yu tekkiwul dara. Mafal nga xam ne rastaam yu katt ndeyam yu xesaw yooyu du dara, katt xale yi rek la nekkee New York, biiral na fa ñaari yoon. Daf daan toog di wax Macky Sall lu ko neex. Mafal mu bon mii ngeen gis fii keroog muy duul naan waa New York ñoo koy sargal. Ma ne ko yaa mën a fen yow, maire buy wàcc di politique politique am ñëw ne da lay gërëm. Sénégalais buy dimbale Sénégal, maire New York lu ci yoonam? Muy politique di ut relevant ci biir communauté yi. Ay ñoom Mafal nga xam ne benn nit New York nawloo wut leen, mu ngay dem tribunal, ku ne la ameel bor, duulkat bu mag la. Faama Jóoba teppi bajoom bi génnee Mafal rek moo ñu bëgg a fontoo dooma raam bi mu doon. Fii la toog ne daf may porter plainte. Mafal, da ngeen dégg plainte bi ba tey? Da ngeen Mafal plainte bi mu noonu daf may plainte, da ngeen dégg mu am suivi? Daf ko continuer ñëw naan boo duggee New York mu fekk ma biir restaurant di ma raay naan live bi maa ngi ne. Ma ne ko tojal sa cott day ci biti nga naan ma live. Génn naan waaw xam na ne duma ko laal, waaye yow doo laal, looy waxee bu ma la jàppee rey la. Plaintam bi ba tey Mafal ba muy plainte ba tey maa ngi koy xaar ba tey, plainte bi amut suivi. Waxatut lu jëm ci suma wax, daf ko jël teggi ni yekk bu naqari. Te maa ngi Amérique di dem New York di taxaw bunti palaasam di live, musul maa xool ne sa bët bi suufan ci. Donc photo wu ak nataalu ci vidéo yi yomb na, mais nit bu ñëwee ci yow wax la lim lay wax, li nga war a def mooy wane sa bopp. Mafal tekkiwut cottu ndeyam, te Macky Sall daf daan ñëw mu taxaw di déranger ba protocole bi kenn du ko laal. Amérique dafa am nu muy demee. Léegi nag yéen nan ngeen foogee ne mën ngeen a def Macky Sall lu leen neex? Yéen mën ngeen a def Macky Sall lu leen neex, te ku wax ci yéen ngeen ne neen ko jëli. Jëli yombul. Nit ñi dañuy wax seen xalaat. Sénégal a toll ci ku saaga internet ngeen jàpp tëj. Internet ku ci saaga, responsabilité TikTok la pour mu fàtt la, waaye du nguur gi. May leen nit ñi jàmm. Li ngeen ne nit ñi newuñ ci. Li ngeen tal nit ñi taluñ ko. Man damay wax ba pare ma dem lekk ba suur, naan ba màndi, nekk ci yeneen vibes. Taluma sa li ngeen tal. Mais dama bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko, heure bi jot na pour ngeen wàccee ko ci nguur gi. Heure bi jot na de, sinon da ngeen di gën a torox, gën a sonn, gën a dee te dara du baax. Fii mu nekk nii, campagne laa bëgg ñu jug yëkkati ko pour Ousmane Sonko am ngor démissionné, wala Jomaay am fayda dàq ko. Li mooy wax ji, amul làqal-làqal ak neexal kii lijjantiwuma loolu. Bu kenn neexal kenn. Ousmane Sonko na am ngor ak dignité, xam ne juuti maan la, àttanut nguur gi, mu wàcc ci suuf, wala Jomaay am fayda wàccee ko, réew mi avance. Sénégal is more important than Ousmane Sonko, period. Lii mooy wax ji. Amul nii ñi ci ñi di jàdd gauche et droite, day métti. Na Ousmane Sonko wàcc, na démissionné. Lan la? Dafa tële, dafa cuune, mënul. Su amul ngori wàcc parce que dafa rëy, na ko Jomaay wàccee, génne ko ci biti, mu jox ko président Pastef, mu wër réew mi campagne ba xam ne nit ñi neen ko faale wala duñ ko faale. Man léegi su ma ittee mooy Ousmane Sonko wàccee. Ah, Bés ni ki tey ci loolu laa ne Sonko ci suuf, loolooy suma itti. Man ci loolu laay dox bi à partir de maintenant. Suma itti yëpp mooy na Ousmane Sonko wàcc, moom na démissionné wala Jomaay wàccee ko, parce que ñaari juuti maan ci réew mi baaxul. Ñaari juuti maan mënta ànd nekkul loolu baaxul. Ñaari juuti maan mënta yóbbu réew. Na Sonko wàcc, nañu may jàmm. Waaw, nit ñi ñoomi neen juboo neen, Sonko jubóowut ak kenn. Ba ku ko bëgg topp ko sax pour nga jubóog sa waa kër yi problème. Nit koo xam ne bi nga ñëwee ci arène politique ba tey fitna nga fi indi, wax ju rëy ak sos ak fen rek, yow tekki woo fi dara. Jox nañ la Ziguinchor nga indi ñaati oto mbalit yu paan tiim Jakarta maa ni naan leen bu doon Bawol Bawol dina defar dëkk bi. Bawol Bawol yi ñoo mën a defar loolu ngay saaga waa Ziguinchor. Ñu joxaat la li nga ñëw naan ay euro bon ak diaspora bon ak lu kenn xamul. Kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci seen jëmm. Dama sonn ci kii waay. Dama xaw ma suma son yi fu ko kii def.